Bégal waay ñu dem. Jeeg bu bon demal, doo gis mam si posi mombaangi. Jeeg bu baax ñëwal, di nga gis mam si posi mombaangi. Jeeg bu bon dawal, doo gis mam si posi mombaangi. Jeeg bu baax yëral, di nga gis mam si posi bo ee bu subaa jàngoon. Ku am jeeg bu baax na nga ñëw, may wayal samay jeeg. Bu subaa jàngoon, ku am jeeg bu baax na nga ñëw, may wayal samay jeeg. Jeeg bu bon demal.
Salaamaaleykum, jégalu naa ñëwaat ak yéen pour bëgg a génnaat ak yéen fu nooy. Te dañuy defar suñuy brochette, suñuy bant brochette nii, def suñu poulet. Dañuy defar brochette poulet, poulet bee nekk nii, ak tamit suñu brochette viande hachée bay nekk nii. Bii nag moom mi ngi moo nekk nii, suñuy mariner la. Am nañ poudre laurier, kaani kimasi poobar, poudre d'ail ak poudre ginger, paprika ak tuuti curcuma. Bi mooy dem suñu viande hachée bi tamit mooy dem suñu poulet. Mi ngi nii, am na kaani, kimasi poobar, poudre d'ail, poudre curcuma ak lépp daal mooy dem ci fii suñu poulet bi. Après am na suñuy salade ñuy orné suñu palaat ba mu baax ak suñu soble, defar tuuti sauce soble rek moo accompagner suñuy brochette daal. Kon léegi ñu départ. Pour commencer, dañuy sotti suñuy épices. Mi ngi nii ci viande hachée bi, daal ci defaale ñaari kudd aceto balsamico mu may ko goût, daal di mélanger lépp. Waaw, marine nañ suñu viande hachée ba mu baax. Dañ ci def tuuti persil, persil chinois. Waa léegi liñ defoon ci viande hachée lañ ñoo def tamit ci poulet bi. Waa poulet bi tamit dañ ci def tuuti persil ak tamit benn xaaju lingom. Daal ci def même fii tamit suñu ñaari kudd aceto balsamico. Waaw, léegi ñu jublu defar suñuy brochette. Dañu jël par tuuti di ko lii ba mu booloo daal, ñu di ko bësaale ndànk ndànk, ndax warta rëy carrément daal, mais warta tamit sew sew. Gis nga nii la brochette bi war a mel bu paree. Nii daal la war a mel nii. Ñu dem ci yeneen. Waaw, suñuy brochette pare na, mi ngi nii. Bu poulet bee nekk nii, léegi viande hachée bi moom moo nekk nii. Léegi ñoo defar suñuy soble, soog a jublu na daal di lakk suñuy brochette. Waaw, suñu soos soble mi ngi nii pare na. Def nañ suñu tuuti kaani, kimasi poobar, moutarde ak tuuti dëwlin. Pare na léegi, mi ngi nii. Tey nag moom pour accompagner suñuy brochette dañuy génn feneen, dañuy def suñuy pataatay forno yu baax. Mi ngi nii, dañ kaa raxas ba mu set, dagg ko, dañ ci wis tuuti xorom, daal ciy def suñu tuuti origano lañ ciy def pour mu saf, pour mu may ko tuuti goût. Dinañ ci sànni tamit tuuti rek, tuuti basilico, def ci tamit tuuti huile d'olive rek, daal di koy dugal ci four bi, bàyyi ko noonu ay pendant 25 minutes, 30 minutes mu ñor, daal di koy accompagner ak suñuy brochette. Ginnaaw tamit bëgg ma mu lewet, naa si def xaaju jumbo rek pour mu may ko mu goût bi gën a génn daal. Yéena ma gën a xam. Gis ngeen suñuy pataate mi ngi nii, dañ koy ñëw dugal ci four bi rek mu ñor ndànk, intant ñu jublu suñuy brochette. Waa léegi man teg naa sama bistecchiera pour lakk samay brochette. Ku amul bistecchiera te mën ngaa jël sa poêle, c'est la même chose. Dañ ci def suñu toq dëwlin rek, wala man huile d'olive laa ci def, def ko nii, daal di koy bàyyi tuuti ba mu tàng jër jër, soog teg suñuy brochette. Waaw, léegi suñu bistecchiera tàng na, dañ koy bàyyi ba mu tàng jër jër. Léegi dañuy teg suñuy brochette, mi ngi nii.
Dañuy teg suñuy brochette, mi ngi nii, wàññi suñu gaz mu ñor naag, nga xam ci biir dina ñor. Ginnaaw ba ñu defee suñuy brochette ba pare, defoon naa suñu tuuti mariné, vinaigre, moutarde, tuuti aceto balsamico. Defuma ceeg kaan, dama bëgguma mu wex. Dañ koy wis suñuy brochette pour mu bañ a lii daal, pour mu bañ a wow. Nga xam tamit lii dinañu dimbale mu ñoraale te goût bi gën a génn daal. Suñuy brochette mi ngi nii, mi ngi ñor. Li am importance daal mooy di ko ëlbati, defee nga xam dina ñor te couleur bi dina rafet daal. Suñuy brochette ñor na, suñu bu viande hachée mi ngi nii ñor na, léegi mën nañ kaa seppi. Même poulet bi tamit gis ngeen ni ñor na, mi ngi nii. Tegaat nañu yeneen yi. Nii daal lañ koy defee ba brochette yépp jeex. Waaw, dañ koy diwaat rek, diwaat kaak suñu marine, goût bi gën a génn, daal di bàyyi nag mu ñor ndànk. Suñuy brochette pare na, mi ngi nii pare na, macha Allah. Dañuy xaar tuuti suñu patate al forno pare pour ñu dem dresser suñu table. Waaw, suñu patate mi ngi nii, moom daanaka léegi mu ñor, moom léegi la ñuy xaar, mais léegi rek mu ñor, ñu daal dem daal di dresser suñu table. Waaw, suñu brochette pare na, mi ngi nii, ak suñu patate rosto mi ngi nii. Defar nañ suñu sauce soble moo nekk nii, ak suñu tuuti crudité, ak suñu salade, ak suñu mariné pour suñu salade moo nekk nii. Palaat bi nag moom yàqal naa ko samay jabar di samay xarit, commencé ko ci Nabou Camara, madame Sagne, teg ci mami madame Dieng ak Mia Mimis, madame Fall borom Noventa. Yéena moom lii ba beneen yoon ak Jéegu Luna.